Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw soxna si.
Tonton mënatuma, tonton damay ñaan baat. Tonton sama bàjjen ba ma yóbbul si kër gi ba tey. Tonton bu tayee sama doom wujj bi, bu subaa sama wujj bi, man robinet bi laa nekk di tànk ndox di defar sama ndawal bi pour taal reer maa aye woon, mu fekk ma si robinet bi ni ma dindi. Mu nekk foofu ci coowu jigéen, jàppal bàyyi, jàppal bàyyi, jàppal bàyyi. Sama jëkkër nu mu waxee tonton moom la faral, moom la faral. Man keroog ci téléphone bi ma lay woo, bi ma doom ji tooñee maa la naan rayal defal, bul ma rayal, bul ma defal dara, bàyyi ma man ma ñaan baat ma dem ñibbi.
La diggéen lii nga may wax lépp dama ko fanaanoo bii, moo tax ci yow danga maa fekk ma nekk ci yow nii. Lii nga may wax lépp fanaanoo naa ko, coow leeg lépp fi la ma fekk. Waaye nag man askan wi nga bokk kenn du ci def dara lu bon, duñ def lu ñaawit. Waaye incha allah rabi lii ma lay jox la dëggeen, boo ko defee ni ma la ko waxee, jàmm rek ngeen di am. Sa wujj ak doomam ju jigéen jooju ca kër ga, ñoom ñëpp dinañ la dëgmal. Loo wax la nuy wax, loo bëggul bëgguñu ko.
Mu naan ma sëy indiwu la fi, sa yére bu gàtt bi xam nga ne leneen indi la fi.
Waaye loolu lépp incha allah rabi day dakk. Loolu dina dakk, dina dakk. Yàlla suñu borom lam maye bu ko nanguwul, man Ndongo Mbaye sëtu Modou Mbaye Issa bu ko nanguwul de, ah lii ma la wax boo ko defee ni ma la ko waxee, incha allah rabi sa aajo na faju. Yow sama jarbaat nga, maag sa ndey bokk ndey ak baay la déggeen. Ni may dimbalee jaam ñi, ah xanaa du ma dàq kéwal mu jëm àll, dama war koo dàq mu jëm ci kër gi. Ni may fajee aajo jaam ñi, nu ko raw laay fajee sa aajo. Sama deret nga, incha allah rabbi na sa xol sedd. Lii nag bii ma def numéro 1 bi, boo demee fexe la fexe ba def ko ci sa suufu lal, takk ko ci suufu lal bi, nay balaag rek, nay balaag. Bismillah, teel na nga ko xamee bu baax, mooy numéro 1 bi. Numéro 2 bii boo duggee ci kër ga, moo xam fu mu mën a doon ca pot de fleur yi, fu mu la neex ca kër ga, wutal foo ko foo bu la neexee waaxee sax, boo mënee toj karaw ya sax tojal gas suul.
Mën naa kaa boole yi ma sëñ moo di njegéen joxoon.
Man nga koo boole. Yow sa aajo day faju. Yow xanaa xamul ni ñooñu ngay wax noonu, am na ñaar ñu fi ñëw ñoo xam ni ba ñuy wax seeni wax te seen mbir la ne woon, waaye boobu xamuñu ne man sa nijaay laa. Boobu laa xam ne seen boobu laa xam ne seen mbir dina faju.
Xam naa moo xaritam bu dëx boobu la. Waaw, dëx mbayam boobu la, xaritam boobu am turu xaw ma 13 xaw ma.
Baax na, baax na.
Baax na, naa ko boole yooyu sëñ Mara jox ma.
Waaw rek, boo ko defee rek sa aajo faju.
Waaw
Waaw man boo
tonton, ba may génn yoruma woon pochette, yoroo dara foofu.
ah
Boo yorul bàyyi, boo yorul bàyyi ma jël taxi.
waaw wuy ma nga defee ko noonu ma la ko waxee rek, te nga góorgóorlu sëy bu baax a baax.
Waaw waaw.
Góorgóorlu rek léppay baax incha allah. Dinañ la jublu bu baax.
D'accord tonton.
Ay xale sëyu léegi da ngay waaw, léegi doy na war. Laa ilaha illallah. Gis ko ko de, dóorante, wéqante, patante, waaye nag moom am na sens. Ndegam Yàlla sunu borom dimbali na ko mu am ku mel ni man, damay nijaayam bokk ak ndeyam ndey ak baay, moom incha allah ajam na faju.
Ah tey di lii baax na ci moom. Xaw ma kañ laa la gëj a gis.
Moo tax ma daw ñëw.
Waaye lii lan la ci robb nag?
Déggal muy tooñ.
Ay góor ñi lu ñuy xaar. Waaye teema laa wëral.
Xanaa dangaa war a def loolu nag de, wax dëgg Yàlla, est-ce que gumba wuñu tamit?
Ah man de xam naa ne moom te aada utal la bokk.
Aada da ci la dëkk.
Góor ñi dañoo lëndëm. Ah, jaxte daal moo lay wëral defe naa.
Aada moo may wëral moo sax nga ma la jël sañ naa ma balaa ma am jàmm rek yow da nga am jëkkër yow.
Il faut mu wëral la. Mi ngi noonu. Ah, nii de baax na ci tey moom, dox si ma baax na ci.
Ah, noonu la. Waaw.
Kontaan naa man daal, simpot bee may rey.
Déedéet kay.
Yii man de lii laa bëgg.
Fatima de lii rek la man, macha allah.
Ah, gisoo waa Beauty Glamour, gisoo luñ ma defal.
Ah, macha allah.
Yii ami sëy rek ci biir réew.
Ah, yow dem naa fa, wax ma la ko, dem naa fa ba mu jaay ma périgu mees yi.
Dem nga fa? Waaw, diw yi nag ñamal ci diw yi.
Waaye ana sa wujju ba?
Ah, mi ngi fi. Mi ngi fi di sikk.
Waa borom bi wàññeeku na.
Laay tey la waalo gën a aay. Man kooku damaa raxas si moom. Am na ñoo xam ne yow sëy indiwu leen.
Ma leen ci classe.
Dañ leen di dugalee ci loolu. Waaw, dañ leen di dugal ci façon yooyu. Waaye nag mais yow tooy nga de.
Danga maa dàkkoon ci sa robinet. Sama xol a rafet, kër gi maay boroom.
Ma ne la amoo fi kër. Kër looloo la dese woon, mu naan kër gi maay borom. Yow ba ñuy sanc kër fekkoo.
Waxuma la kër de, kër laa la wax, sama xol a rafet, kër gi maay boroom.
Ah ah, foogoon naa sax da ngay déliré.
Déedéet.
Mu naan ma ker. Wuy,
Ay ca, dama soxla sama cuisinière.
dangay def ndànk. Waaw, dangay def ndànk, dangay def ndànk ba ma jóg.
Dama soxla sama cuisinière.
Waaw, dugal yow. Ñëwal ñu dem.
May leen ma.
Yaa ko tal, jaaral ni ñu dem. Ñëwal ñu dem sama chambre bee ñu mën a wax li ñuy wax. Taluñu yi lii dara fi nekkee nii te noonu la ngottee léegi ñu toog dara baax.
Def yu yàgg yi di teg la ay chaise. War a toog ci sama cuisinière bi, teg la chaise di débat di. Waaw, yow danga ma doon woo.
Toogal. Toogal fii.
Fii baax na.
Kaa toog nii.
Fii baax na.
Tu veux pas me faire plaisir? Viens ici.
Danga doon tiitaru. Démb bi may wax ak yow ngay tiitaru.
Yow, li ma la wax fi barki démb doyu la. Loo jéem a tane kii comme moom mun la digérer te lii dogal suñu borom la, du man. Sama digganteeg yow yàlla takk na ko ca aras 40 guddi avant muy egsi fii, kon du man. Bu ko nanguwul yow nga nangu ko, te au moins su ma toogee di la wax nga bàyyi ma xel. Baax nga lool, mais quand tu te déchaînes kenn du la téye, kenn du la noppiloo, mais jox ma cër. Bu ma waxee nga may ree sa ree ju neex ji, bàyyi sa yi ngay def hein.
Bu ma la reew lu may def, comme dañoo xuloo woon kay, bu ma reew lu may def. Ah,
Waaw, parce que dégg naa mag ñi di wax naan xuloo li ci gën a neex mooy juboo ba.
kon jeex na.
Waaw, gis nga
Mi ngi noonu.
Aliou moom mu ngi suuf.
Mi ngi ci suuf. Léegi maa ngi dem wuti pain.
Waaw, mais tey loo préparé?
Surprise lay doon en tout cas daal, pain laa koy boole te boulangerie maam Cheikh Anta Mbacke nag laa ci wóolu.
Boulangerie Maam Cheikh Anta Mbacke seen mburu boobu la fa nekkal rëy na de.
Foofu li ñuy mburu dafa ëpp foofu.
Waaw, oui ma
Ah,
sama petit cola bi bu ko fàttee.
loolu rek jeex na. Maa ngi ñëwaat tey, maa moomee vent.
Yow da ngaa soxor, tu es trop méchante.
Man nee naa la maay soxor clé kii xajuma ci moom, loolu tax duma supporter ci kër gi.
Waaw, mais wuy ma, wuy ma, wuy ma, mag nga ko seqal nag.
Waaw, duma ko tooñaat, duma ko tooñaat.
Bin bin non, xoolal, mag nga ko seqal, da ngay def ndànk.
Billaahi duma ko tooñaat, ndax léeg-léeg xam nga tamit moom dama koy xaw a kii, duma ko tooñaat. Léegi maa ngi wàcc ci suuf.
Waaw, mais sama petit cola bi bu ko fàtte.
Dangaa yaakaar bi ma ko waxee léegi dégguma la. Yow tamit xanaa xamoo ki ngay waxal. Dinaa la indaale lu raw loolu.
Di ma rey rey.
Ñun ay deuxième femme, ñun dañoo soxor clé la waaja daan wax rek naan mbéje.
Xoolal, miel gingembre bi na ñëw ci.
Waaw. Waaw.
Ci biir.
Attan nga ko.
Moom yow dara, pas de malaise.
Pas de malaise. Nii de yuuxu.
Ah, cum jor ak jor càmmeñal Linguère, waaye di nga xam ne loo baax paa bi ngeer ko. Xanaa ce beau sourire là fi ko denc.
Nopp bi ma la nopp rek dafa doy. Bu ma ci yokkal leneen.
Tu es trop méchante quoi.
Xam nga damaa rus xale mi ngi fi. Nopp bi ma la nopp rek wax naa la loolu rek dafa doy. Waa ana anamu?
Kan la? Maman.
Waa.
Non, mu ngi ci biir.
Daa mer ba tey.
Bof. Daa mer na nee na.
Waaw, man lu ma ko def, defuma ko dara.
Non, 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 defoo ko dara.
Man sama bàjjen damaa indi mu daal di dikk ci sa kër. Te ku nekk loolu la ñaan Yàlla.
Defoo ko dara, xaj na bon nature la ci jigéen daal. Koo ci takkal wujju faaw mu gis boppam en quelque sorte.
Waaye gis na boppam kay, parce que nopp nga ma nopp goo xamante ne lim la wax sax wax nga ma ko. Naan la sama moroomu doom bi nga takk, li ma nekk moroomu doomam nag moo tax il faut nag sama bàjjen daal di may indi.
Mais loolu du ci dara.
Ah,
Loolu ça n'incombe en rien ci mariage. L'amour n'a pas d'âge. L'amour n'a pas d'âge. Loolu wax jigéen la rek quoi.
waaw, loolu laa la wax ni la loolu mu wax moo tax sama bàjjen war a njàpp rek, loolu tax mu indi ma ci sa ëtt bii nag. Ndax xale la ñu dugal ci néeg, waaye mag kenn du ko ne sëyi. Li may xale looloo tax ma sëy si.
Mais nag quoi qu'on puisse dire, jàmbaar la ci kër gi. Parce que tolloon naa jamono yoo xam ne metti woon na trop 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 trop. Tey bu ma demee ba mën a xool, mën a dox doxin bu jub, moom contribuer na ci. Loolu moom dama koy reconnaître, dama koy reconnaître.
Papa, man bis bu ma toogee lu ne laa lay muñal ci àdduna. Man papa man.
Ah, en tout cas tu as intérêt.
Papa, man damaa soxor ki la de.
Tu as intérêt parce que li ma la nangul nangul lu ma ko benn jigéen de.
Papa, man dama laa nopp. Gisoo mënuma la sa xool.
Nga defe ne nga defe ne yow rek yaa ma nopp.
Ah ah papa, looy wax di?
Ah, mais moi aussi je t'aime.
Ah waaw, gaa pour man sax danga yaakaar ne sax dama yaakaar ne sax dafa am leneen looy wax.
Leneen lu mel na yow lu tax sa kanam di xalaat leneen bay wax leneen.
Xaw ma ko. Xool ma.
Au fait, am na benn voyage ma bëgg ñu def ko.
Maa yow. Ay ca.
Waaw, dama bëgg ñu dem Saint-Louis.
Yaa ko teree neex. Yaa ko teree neex.
J'ai un ami qui est là-bas.
Sama mag ji sax foofu la yaroo.
Ah, ok.
Waaw, Alboury Cissé. Mi ngi foofu, seen kër famille foofu la nekk.
Ok.
Mën naa sax dal foofu.
J'ai un ami qui est là-bas qui s'appelle Babacar Mbengue.
Macha Allah.
Waaw, dafa am benn résidence foofu. Une résidence qui s'appelle résidence Ada. Moom laa bëgg ñu seeti ko. D'ailleurs résidence bis la quoi, parce que am na benn à Thiès, mais am na benn aussi à Saint-Louis.
Dëgg la. À Saint-Louis.
Donc dama bëgg ñu dem seeti ko, bu ñu demee passer fa un week-end. Comme ça ma présenté loo nga xamante ak moom.
Papa, short ngay sol de.
La may sol loolu eggaguñ ci.
Yegagoo fa.
Loolu eggaguñ ci.
Kon jeex na.
Mais xam nga ni yow loo bëgg Yàlla nay jàmm.
Jeex na tàkk.
Hein?
Xaaral ma indi la lu sedd. Xaaral léegi papa ma indi la lu sedd.
Toujours égal à toi-même, doo changer. Ay. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Li mu doon nii. La ilaha illallah. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Loolu lan la?
La ilaha illallah.
Papa, lii lan la?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Papa, lan la? Lan moo la dal?
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Papa, wuy ma, lan moo la dal?
La ilaha illallah.
Lu xew?
La ilaha illallah.
Sama ndey.
La ilaha illallah.
Papa, lan la?
La ilaha illallah.
Sama yaay.
La ilaha illallah.
Yaay.
La ilaha illallah.
Waa man papa sama fu may jëlee ndox?
La ilaha illallah. Oh.
Papa lan la?
Oh.
Papa lan la? Lan moo la dal?
Oh.
Lan moo la daaneel? Lan moo la daaneel?
Oh.
Wuy sama ndey.
Oh.
Wuy yàqu naa sama papa. Papa sama ndey waa sama.